Ndeysaan, noonu la Isaa juddoo di wax ak ñoom ci berceau. Mu nekk kéemtaan buy doy waar ci ñoom waa Bani Israël. Mi ngi juddoo ci Israël, ci Nazareth la ñenn ñi wax. Moo tax ñuy wax ni Jésus de Nazareth, mais am na ñuy wax ne juddoowu fa, mais dafa ñëw après. Mu nekk ci biir dëkk ba di waaraate moom Isa ibnu Mariam, fekk fa nag Zakaria, Yaxya. Yaxya ànd ak moom jàppale Isa, ñu ànd ci seen waaraat, ci seen mission. Ba xëy Yaxya nag ak génnuk àddunaam, dañuy wax ni dañ ko rey. Di nga dégg ñuy wax ni yonent Yàlla Yaxya moom lañ boolee garab ga dagg. Xam nga Isa ibnu Mariam jotoon naa fee tudd tuuti, defe naa ci ni mu ganee àddina. Yaxya ak Isa dañoo bokk jamono. Am na ñuy jàpp ni Isa moo mag Yaxya, am ñuy jàpp ni Yaxya moo mag Isa. Waaye boo xoolee ci ni Alxuraan di nettalee, day mel ni Yaxya moo jiitu Isa, ndax boo demee surtout Mariam, ci Yaxya la tàmbalee. Kon da ngay d'accord ni, kon di nga mën a d'accord ni Yaxya moo mag Isa ibnu Mariam. Te it bi mu dikkee, moom moo ko baptisé la ñu wax. Maanaam boo demee chez les chrétiens, Yaxya moo ko baptisé, mooy Jean Baptiste. Moo tax ñu ko wax Jean Baptiste, parce que moo baptisé Yonent Yàlla Isa ak ay ñu bëri ci yenn apôtres yeeg yi demee noonu.
yonent Yàlla Isa.
Kon donc Yaxya dafa nekkoon ci diine. Yaxya way juram mooy Zakaria, waaye Zakaria yaayam moom Yaxya moo ngi tudd Isa.
Isa.
Waaw, Isa bintu Faaxut. Xam nga waxoon naa la keroog ni la góor googu ñuy wax Faaxut moo yoroon Jérusalem, moo yoroon responsabilité wu jàkka ji, jumaa ji. Moo yoroon caabi yi, ñu koy wax Faaxut. Mu ñaanoon Yàlla pour Yàlla may ko doom, Yàlla may ko ñaari doom yu jigéen. Mu xaw am tuuti déception parce que doom bu góor la doon espérer kuy mën a doon, parce que dafa noonu dafa bëgg doom joo xam ne day nekk ci Jérusalem di fi jëf dara, di fi liggéey dara, di fi def lii, di fi def laa, di jariñ mosquée bi. Faf Yàlla def moom ay jigéen, mu xaw a désespéré, xaw a découragé. Doomu jigéen la ko Yàlla may, muy Anatu bintu Faaxut ak Isa bintu Faaxut. Mu jël Anatu bintu Faaxut may ko Imran. Waaye boobu xamul ne Yàlla mën naa nangu sa ñaan, wàccee ko ci sa njaboot, wala ci sa sët, wala ci sa sëtaat. Du xam loolu parce que li mu ñaan xëy na ak date bi ko Yàlla soxla, te moom mérito na am lu mel noonu, Yàlla yóbbu ko te date boobu jotagul, donc Yàlla def ko ci sëtam wala doomam. Comprendre nga li ma bëgg a wax? Moo tax firiwul ni li mu ñaan Yàlla, Yàlla ko amul. Yàlla am na, nangu na ko, am na ko. Léegi Yàlla may ñaari jigéen la ko jox. Déception mooy non, je m'attendais pas à ça, maa ngi doon séentu am doom yu góor. Yàlla may ko ñaari jigéen, muy Anatu bintu Faaxoot ak Isa bintu Faaxoot. Mu jël Anatu bintu Faaxoot may ko Imran, góor googu ñuy wax Imran. Xam nga Imran moom laa lay wax ni la mooy maamu ñépp ñoo xam ne dañuy nguuru ci kaw àddina. Même boo dee gis am na ma ci ma sa wax na gis ko, mais maanaam Ibrahima ak nit ñu ñuul ñi nag xamuñu ne ay nit ñu ñuul ay sëti Ibrahima ak sëti Imran ñi ngi ci. Yu dul jeex. Da nga nekk wolof, dëkk Waalo, wala nga dëkk Saalum.
Sëtu ci moom.
Sëtu ci moom.
Waaw.
Ibrahim sa maam am na fu mucc de loin de loin, sa maam la. Ndax deret ji moom day topp te doo ko xam. Yàlla wax ni nag njabootuk Imran ak njabootuk inna Allah astafa Adama wa Nuuhan wa ali Ibrahim wa ali Imrana. Waaw kay. Man Yàlla maa yëkkati Adama ak Nuux. Génération boobu jeex, mu tëj ko. Dikkaat ne wa ali Ibrahima ak njabootuk Ibrahim, wa ali Imran ak ñooñu Imran. Alal alamin.
Waaw.
Ñuy gouverner àddina ba àdduna tukki, au-dessus de tout le monde. Njabootuk Ibrahim ñooy donn ci wàllu diine ak yonent, waliyu, nitu Yàlla yi, borom xam-xam yi ci diine.
Foofu lay génne.
Ñooñu ñëpp foofu lay génne. Koo ci gis rek dara la ci yonent yi, descendant wu yonent Yàlla Ibrahim. Même bu nekkee pël ak tukulóor ak wolof ak séeréer ak njaagoog lépp, descendant wu yonent Yàlla Ibrahim. Am na fu mu ci laal. Wa ali Imrana, Imran mooy diriger, gouverner.
Nekk ay buur, nekk ay borom alal, nekk ay président, ay milliardaires ñi gouverne ñëpp. Koo ci gis, reine yi, la reine d'Angleterre nee na maam Imran maamam la. Moom descendant Imran la. Parce que bon, peut-être ci ñoom mooy famille noble bi gën a noble. Effectivement ay noble lañu. Imran noble la, top niveau. Tey les plus grands nobles en Angleterre, il se voit, il se dit descendant Imran. Donc moo tax ñoom c'est jeune reine d'Angleterre daf ni moom descendant Imran la, surtout Imran la, surtout Imran, surtout Souleymane. Parce que Souleymane mooy maamu Imran. Daouda mooy maamu Imran. Donc kon donc gis ni Imran boobu descendant, ñoom nag dañuy jël ca kaw. Moo ñu démarré ci Daouda. Parce que ci Daouda ñu commencé compter vraiment noble yi, ñi nga xamante ni si, et puis ñi bokk pour ñoom dans la famille maçonnique, parce que pour ñoom Daouda fait partie de la famille maçonnique avec Souleymane, c'est des francs-maçons. Donc mais en réalité c'est pas des francs-maçons. Mais en tout cas ñoom ñi loge bi nga xam ne ñi nga xam daal la ñu considéré comme des nobles, ñooñu la ko wàcc ci Daouda la ñuy commencé wàcc ci Souleymane ba ci Imrana. Imran moomu nag la ñu may Anatu bintu Faaxut, jël Isa, bokkut ak Isa, Isa bintu Faaxut, may ko Zakaria, ndax Zakaria dafa toog ba doon mag, ba doon màggat, mook soxnaam soos. Ñu toog ba doon màggat, mook soxnaam soos, amuñu njaboot, ndax Isa moo mag Anatu. Maanaam Isa mooy mag ji. Ana moom la ñuy wax Ana Maria, mooy Anatu. Moo ci topp. Isa bintu Faaxut nekk ak Zakaria ba Zakaria nekk mag, te Zakaria mooy boroom xam-xam bi, mooy yonent bi, mooy waar nit ñi comme ni yonent yëpp di def. Boo demee ba yaakaar ni jeexal nga, da ngay ut ku la remplacer. Di nga dégg ñu ne Zakaria dafa doon ñaan Yàlla doom. Zakaria musul ñaan Yàlla doom. Zakaria ñaanul Yàlla am doom. Xam nga, defe naa boo demee surtout Mariam daf la koy relater. Di la nettali zikrun rahmati abdu Zakaria isnada rabbuhu nidaan xafiyan. Moom Zakaria xaala mu wax ni rabbi inni wa anna la hazmu minni wastaala raxsu sayban walam akun bi duwaaka rabbi saxiyan. Gis nga, rabbi, man dey màggat naa, samay màggat naa, samay yax fënax na, sama ñor naa xom, te it sama bopp bi ba jaaw na ba weex tàll. Ba léegi nag damaa bëgg, damaa ragal. Inni wa xiftul man kat damaa ragal. Inni xiftul mawali min warai, damaa ragal ci sama ginnaaw remplaçant.
Ku ma remplacé.
Ku ma remplacé. Waxul doom, ñaanul doom de.
Ko moom ku jël ndono bi la.
Moom ku jël ndono lay ut. Moom jàpp na ni, gëm na ni moom mënut a am doom, c'est fini, écarté na loolu.
Xalaatatu ko.
Déedéet. Inni wa xiftu min mawali min warai fa hab lii, may ma waay, min ladunka waliyan. Waliyan, ndimbal. Ndimbal moom la ñaan, boo xam ne dana doon li fi nekkoon yaari suni.
Yaari suni.
Mu doon man li ma li nekkoon ci man. Ak ali Yanquba ak njabootu Yanqub gépp, mu doon la nekkoon ci ñoom. Yàlla ni ko yow, ni ko Zakaria, yow kat maa ngi lay annoncé benn doom bu lay dikkal. Annoncé naa leen di nga am doom. Zakaria naa ni ko waaw Yàlla, man nu may amee doom alors que man damaa màggat? Annaa yakunu li ghulaamun alors que man màggat naa, te sama soxna si màggat na ba ñor na xom.
Kumur na fi mu nii.
Kumur, waaw. Ah, léegi nag nu may def? Yàlla ni ko ah, loolu la àtte man Yàlla sa borom wax naa, kàddu sa borom jib na ba noppi. Dara du ko soppi. Kon moom Yàlla moo ne ko dinaa la may xulaam doom. Innaa nubashiruka bi xulaamin. Yow kat ñoo ngi lay bégale doom. Moom waliyan la wax, Yàlla ni ko bi xulaamin.
Wallaay ndeysaan.
Kon moom ñaanul woon doom. Moo tax bi mu ne Yàlla anaa yakunu li xulaamin, man naka lay amee doom? Wa kaanati amraati aaqiran, alors que sama soxna si màggat na ba ñor xom. Kon ni man nu may amee doom? Kon moom gëmul ni mën na am doom, moom ñaanul woon doom.
Dafa doon ñaan Yàlla rek ku benn waaye benn xale bu góor ko Yàlla mën a indil, bu ko déggal, bu gëm, mën ko remplacer di wax nit ñi nangam nangam. Yàlla ni ko nag loolu du lu ma yomb la man Yàlla, ndax maa la bind te fekk ne ko dara. Ndeysaan, Zakaria gëmul loolu. Astafurlah, du ma ni gëmu ko, mais am na jaaxle na. Ni ko Yàlla jox ma preuve. Xam nga jox ma preuve, ku la koy wax rek.
Waaw, am na lu des.
Am na lu des wala boog am na jaaxle daal, pour ne pas dire que ni gëmu ko. Parce que soo ma waxoon dara, ma la jaga jox ma preuve ci li ngay wax, nuñ koy àttee mooy gëmuma li nga wax. Wax dëgg Yàlla, n'est-ce pas? Bu ñu waxantee dëgg rek, loolu lañ koy àttee. Su ma laa jox ma preuve mooy damaa gëmul li nga wax.
Non, mën nga yëkkati.
Wa ilaa gëm naa, mais am naa doute nag. Xanaa di nga ma nangul doute.
Wala mu neex bopp.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Mu neex ba ëpp. Bu neexee ba ëpp ne saay, ah waaye saa waay, li nga ma wax ni moom.
Yàlla mu mënul ne.
Saa jox lan mooy preuve ne yow li nga may wax ni di nga ma ko jox, oto bi nii di nga ma ko jëndal suba?
Neexaay gu ëpp da koy waral.
Waaw, benn nit dikk rek ni ma xaaj ma jama man de incha Allah danaa la jëndal benn Toyota nangam nangam.
Wala si apprendre.
Waaw.
Nga ne ko loolu mënul ne.
Ma ne ko ah waaye sa waay, yow li ngay wax nii moom, ban preuve nga may jox ni di nga ko def? Waaw, mooy da nga ma wax dafa neex ba
neex bopp. Xam nga yëkkati 50 000 ma sa waay, lii maa la ko jox. Mais am addiya Seydina Cheikh. Ma téye 10 000 ba pare. Naan non non, lii mënul ne.
Déedéet.
Téye naa ko mais gëmu ko. Xam nga tax gëmu ko? Neexaay bi.
Wallaay ndeysaan.
Parce que maa ngi xalaat li ma ci war a ginaar yi ma ci war a def njoñ.
Wallaay ndeysaan.
Ma ngoog.
Moo tax nag moom Zakaria nag mu laaj Yàlla di ko Yàlla indil ma preuve nag ci li ngay wax. Pour xelam dal. Yàlla ni ko kon 3 fan doo mën a wax ak nit ñi. Zakaria génn di sant nit ñi julli ak tudd Yàlla ci ginnaaw sàkkitam, di def signe, geste rek la leen def. Waaye li tax ñu may ko an kii Isa bintu Faaxut moom, astaghfirullah, biñ ko mayee ci noonu, ci la amee ak moom kon doom jooju booba màggat nañu, muy Yaxya. Yàlla ne nag yaa Yaxya, téel téere bii ak sa kàttan, maanaam jàppal ci téere bii nga xam ni moom lañ fi bàyyi, moom la fi, moom la donn ci ay kiiwam. Parce que bu ñu nee baatu téere rek, mën nga xalaat téere kayit nii bu tegu. Man na nekk jombul, xëy na boobu loolu am na lu ñu bind ci quelque der, mu nekk téere yu jóge woon ci yoon ci Yàlla Muusaa ak ci ay maami maam.
Wàcc ci moom.
Wàcc ba ci ñoom, amoon na ci dara. Yàlla gi ni ko ngëp ci bu dëgër. Zakaria noonu la ganee àddina, nekk moom Zakaria di waaraate, di jàngale Yàlla, di jàngale yonent bi, ba xëy bis Mariam nag moom booba ma nga dem ca Jérusalem, ci biir jumaa ja fa lay tëju di jaamu Yàlla guddi, di jaamu Yàlla bëccëg, di zikr guddi, di zikr bëccëg rek sax ci. Mu yéem Imran lool. Imran nekk nit ku baax, nitu Yàlla ku baax, ku sell. Anatu nekk fa ba Yàlla may ko, maa ngi jum naan Mariam. Anatu nekk ak moom ba Yàlla may ko mu am doom, doom ja di Mariam. Moom mu am jigéen. Kële am na góor, moom mu am jigéen. Kon dañuy foog ni kon mbir yi ci Zakaria la dem. Mu nekk ak moom noonu, waaye naka la ñu dox tuuti, Anatu génn àddina, muy soxna Imran soos nga xam ne moo jur Mariam. Booba Mariam nekk xale bu jigéen nii rek bu ndaw.
Ndeysaan.
War a toll ci 10 at. Yaay ji génn àddina, Imran génn àddina. Ginnaaw bi Imran génne àddina, ñu ne waaw, léegi Mariam nag kan lañ koy jox? Dëkk bi cëpp tëb, ku ne ni man kay maa koy yar, ndax Imran ni mu mel, ni mu baaxee, yaayam ni mu baaxee, kii kay xeet wi mu bokk. Ku nekk mbokk yi yëpp, mbokkam yëpp jóg, ay mbokkam a nga fa. Ku ne ni maa koy yar. Zakaria jëkk ni déedéet, man maa ko war a yar. Ñu ne ko yow doo mbokkam, ndax Zakaria du mbokkam. Mu ne waaye man maay denc tàntaam, kon maa ko war a yor. Kon dafa mel ni jaadu na.
Waaw.
Ñu ne léegi duñu leen di àttee kan ak kan mooy yor Mariam. Boroom xam-xam ba nekkoon ci dëkk mu ni leen da ngeen di sot Seeni bant, ku nekk ñaan ci wax la muy wax, ngeen sànni ko ci dex gi. Ku sa bant samp ci kaw ndox mi, yaay yor Mariam.
Ndeysaan.
Moo tax Yàlla di wax yonent bi ni ko keroog ba ñuy sot seen bant di ko sànni, fekke woo ko.
Wallaay ndeysaan.
Ko man maa lay nettali li xewoon ci ginnaaw, ci lu jiitu. Man Yàlla maa la koy nettali, nettali ko histoire yëpp ci lu wér, ci xàqul yaqin, ci certitude. Ñu naka la ñu def, ku nekk sot sa bant sànni, bant bi tëdd. Bant moom boo ko sànni ci ndox moom day tëdd, du samp.
Waaw, dëgg dëgg.
Ku ne sot sànni mu tëdd, ku ne sot sànni mu tëdd. Zakaria defar buntam sànni rek, ñu gis bant bi ni cap ci digg ndox mi taxaw. Ah, lii de kéemtaan la. Moo tax ñu jox ko mu yar Mariam këram, moom Zakaria. Mariam nag foofu koy gën a arrangé, ndax moom jaamu Yàlla la bëgg, ñëw ci këru ko yonent faf.
Ah, wax dëgg Yàlla, day jaamu Yàlla bu baax kay. Waaw.
Bu demoon ci geneen kër du ko arrangé.
Wallaay.
Waaye nga xam ne jaamu Yàlla rek la bëgg, ñëw dal ci këruk yonent, dana am la mu bëggoon. Mu nekk fa, dem nag féetale boppam ci jumaa ja, di jaamu Yàlla guddi, di jaamu Yàlla bëccëg rek la saxoo moom Mariam. Nekk ci loolu, nekk ci loolu, ba bis Jibril, Yàlla yabal Jibril ni ko boo demee jëlal lii, defal ma ko ci soxna si mu ëmb doom. Jibril ñëw fekk Mariam ci biir jumaa ji, mi ngi toog di jaamu Yàlla, di zikr rek nag, di tudd Yàlla. Jibril ni jomeet, mu tiit, ni ko onge bi maa ngi muslu ci yow.
Wallaay.
Maa ngi muslu Yàlla ci yow. Bu fekkee ni seytaane nga wala ku baax ka, en tout cas maa ngi muslu Yàlla ci yow. Bu fekkee ni na moo lu baax. Jibril ni ko man kat ndaw laa loo xam ne sa borom Yàlla moo ma yebal ci yow pour ma jox la nga am doom. Mariam ni ko ma yow man naka laay amee doom?
Wala basarun wallahi.
man Aw ma borom kër. Génn góor jegewu ma, kon man fu may jëlee doom? Bu ni ko loolu kat lu yomb Yàlla la. Ndax Yàlla créé na Aadama, amul ndey amul baay. Def naa loolu war a gën a jafe.
Wax dëgg Yàlla.
Loolu war a gën a jafe.
Li nekkul ñu fexe ba mu ne.
Waaw, kii moom lu bon bon yaay ngi nii taxaw. Kon mu am doom rek la. Donc daf koy def benn fécondation artificielle rek. Daf koy defal benn in vitro la rek, en quelque sorte. Parce que Jibril mën naa dugg ci say poor yaram yi, mën na see jaar. Dugg ci sa xol. Sew sew ba toll ba tolloog sa poor yaram.
Dugg ci yaram.
Mu dugg ci sa biir xol bi, dugg ci sa biir xol. Mën na faa dugg, toog fa, def li muy def, dindi li muy dindi, liggéey li muy liggéey, génnaat dem. Jibril mën na ko. Waxatuma la ak leneen. L'infiniment petit petit wul ci kanamu malaaka. L'infiniment grand réyul ci kanamu malaaka.
Wallaay.
Ndax ruux la. Particule bi gën a ndaw, Jibril mën na koo téye, gis ko nii, ànd ak moom jaar ci say pores, dugg sa yaram. Li gën a ngand mën na ko enveloppé. Maanaam Jibril mën na enveloppé jant bi.
Waaw.
Gis nga.
Waaw.
Donc noonu la mel, waaye tamit mën naa tuuti ba gën a sew atome, dugg ci sa pore yaram. Bi mu dikkee, mu daal di jël, xamuñu bokk ba xam. Dafa jël lii tax góor am doom, yóbbu ko ba ci biir fa mu war a nekk ci Mariam, mu def ko fa, wala mu def ko ci beneen façon bu kenn mënul comprendre. Waaye daal Mariam jékki-jékki na yëg ëmb. Ëmb commencé déconner.
Ndeysaan.
Ah, affaire yi nag xaw ko dépassé. Ma man lii fu ma koy waxee? Maa ngi nii, aw ma borom kër, sama yaay ak sama baay ñëpp yaakaar ma, ma xëy lii dal ma. Man lii fu ma koy waxee? Man lii nu ma koy expliquer?
Fan mu wasi?
Ëmb ba diire. Am na ñu wax ne ëmb ba 3 fan la def. Am ñu ne dem na 3 weer. Am ñu ne déedéet, ëmb bi dafa mat 9 mois, comme ëmb normal la lu ko ëmb. Ëmb na ko ëmb 9 mois normal. Am ñu ne nag ëmb ba yàggul.
Am ñu 3 heures de temps la.
Waaw, 3 heures de temps. Ngoog ëmb léegi, màgg léegi, mat léegi fasaasa. En tout cas bi ko ëmb bi diis bi dikkalee, mu yëg mat, mu daw génn dëkk bi ni man dey damaa waroon a dee tey mu jeex.
Wallaahi.
Ndax gàcce gi deewoon bañ ko fekkee moom ko gënal.
Ndeysaan.
Moom loolu souhaité moom ci boppam. Moom Mariam daal di daw ba ci àll bi, ci benn barab bu xaw a sori tuuti. Moo tax Boo demee foofu, gars yi fi ñuy mesurer ni foofu la Mariam nekkoon. Dañ ciy am ay polémiques yu bare ci distance bi. Un lieu éloigné, benn barab bu sori par rapport ak fi mu nekkoon. Bi mu demee ba foofu, mu toog fa ba Yàlla def doom ji mat di ñëw. Mu gane àddina. Mi ngi jaaxle, mi ngi gisoon génn ëkk gu wow foofu, ëkkook tàndarma la. Mu ne ko tegal, dóoral sa loxo ci ëkk gi. Mu dóor ko loxo ga, ëkk ga bejji di garamu tàndarma, génne tàndarma yu neex a neex a neex, yu sucré, yoo xam ne Yàlla def na ci lépp li mu soxla.
Te ëkk ga nit ñi xamoon nañ ko.
Waaw.
Waaw, mi xam nañu ëkk ga deenu du yàgg.
Loolu kii dundatul. Mariam mu witti ca tàndarma ja, lekk, yëg automatiquement mu wow koŋ, mel ni ku musta am doom, doom ji set wecc. Léegi nag, ah, mooy man lu may jëmee ci dëkk ba ak sama doom.
Layam layam.
Mu liiw, mu liiw, mu leewu doom ji. Dox jëm ci biir dëkk bi, ñëw, waa dëkk bi song ko. Am soxna su ne ko: "Ah, ay Mariam, lii lan la?"
Wallaay ndeysaan.
Nee nañ sœur la ci Imran. Ndaw si doon wax loolu, sœur la ci Imran, ni ko: "Yow day, sa baay xamewuñ ko caaxaan. Sa yaay it ku baax la, kenn xamewu ko caaxaan. Ma yow Mariam, lii num la mën a dale?" Fekk na Yàlla ni Mariam, comme munoo fee nekk di polémique ko, tontu ko, expliquer, yow ku la laaj neel damaa woor. Mariam, buñ ko laajee rek, mu leen damaa, mu def signe ñi leen damaa woor. Laaj leen liir bi, mu ñu ne muy yëg waa Mariam lu xew li dëkk bi yëpp génn wër ko. Lii lan la? Lii lan la? Ban explication la mën a joxe?
Mu joxoñ leen liir.
Mu leen: "Ah, liir bi rek." Parce que booba ñoom, boo wooree doo wax. Ñoom booba seen woor, boo ko wooree doo wax. Da ngay noppi. Ba léegi sax mën naa ni ni gënoon mooy woor, boo ko nit defee warul wax. Da nga war a noppi, lu dul farata rek waroo ko wax. Maanaam julli geeg yooyu, li gën ci koor mooy boo wooree doo wax lu dul farata. Waaye woor di wax ay caaxaan ak yooyu.
Waxi mbóosóor.
Waaw, ngoog day du yokk koor. Du ko gën a defar. Ah, ñu ne ko laaj leen liir bi. Ñu ne ko naka la ñuy laaje ab liir bu nekk ci berceau? Nga xel koo xam ne mi ngi soog a judd tey, nga naan ñu laaj ko. Liir ba ni fojjet ni leen: "Ee, man dey jaam laa bu Yàlla yónni ci yéen." Li ñu njëkk a da ngay dégg ñu ni la li mu njëkk a def mooy weddi tuuma buñ ko tuumaalagul. Mooy kiy weddi tuuma buñ ko tuumaalagul. Ndax danañ ko wax ni ko yow doomu Yàlla nga.
Waaw, mu ne inni Abdullahi aataani alkitaaba wa jaalani nabiyan wa jaalani mubarakan wa barran bi walidati.
Wallahi. Wallahi. Wallahi ndeysaan.
Ndeysaan, tagg yaayam nag.
Waaw. Inni Man mii de Abdallahi, jaamu Yàlla la.
Setal yaayam.
Kon donc dindi na ni moom du doomu Yàlla. Ci ñi gisee. Parce que li tax loolu, parce que xam ne accusation bi ngi ñëw. Du génération boobu nag, mais génération bi ñëw après.
Futur bi.
Futur bi ñëw après. Ñoom lay doon. Yàlla de barkeel na sama dund, sama génn, sama mageek sama màgg ak sama génn àdduna. Ak sama yaay ju baax ji. Ndeysaan. Ngii ngeen bëgg a ñaawal, ndax booba ñi ngi ñaawal yaay ji. Maanaam ñi ngi wax ni ko: "Ah, moom day ndekete hee, moom day ndekete julleem gu bari gi yëpp Ndekete moom wooram gu bari gi yëpp.
Fii lay mujj. Ndeysaan.
Laay moom koy ndekete li muy wax ni yëpp.
Ndeysaan.
Mi ngi noonu. Loolu yàgg na ci jamono. Ndeysaan. Noonu la Isaa juddoo di wax ak ñoom ci berceau. Mu nekk kéemtaan buy doy waar ci ñoom waa Bani Israël. Mi ngi juddoo ci Israël, ci Nazareth la ñenn ñi wax. Moo tax ñuy wax ni Jésus de Nazareth, mais am na ñuy wax ni juddoowu fa, mais dafa ñëw après. Mu nekk ci biir dëkk ba di waaraate, moom Isa ibnu Maryam. Fekk fa nag Zakaria, Yaxya. Yaxya, kon donc mu nekk ñaari prophètes yu daje.
Ñaar muy Isa ak Yaxya.
Isa ak Yaxya. Loolu yàgg na di am, ñaari, ñett sax, ñett yonent sax.
Daan nañ daje.
Dañuy daje. Te léeg-léeg Yàlla day toftalee. Yonent bi day génn àddina rek, beneen remplacer ko ci automatiquement fasaasa. Mu léeg-léeg yaa koy désigner, léeg-léeg Yàlla moo koy choisir. Yaa naan su ma fi jógee, diw moo may remplacer.
Léegi comme Daawuda def ni su ma fi jógee Souleymane moo may remplacer. Keneen tamit dañ day def noonu. Yaxya ànd ak moom jàppale Isa, ñu ànd ci seen waara, ci seen mission. Ba xëy Yaxya nag ak génnuk àddunaam, dañuy wax ni dañ ko rey.
Ndeysaan.
Di nga dégg ñuy wax ni yonent Yàlla Yaxya moom lañ boolee garab ga dagg. Am na ñuy wax ni noonu la demee. Hérode mooy xëy na buur ba mu fa fekkoon ci jamono boobu. Ba ci Isa ibn Mariam. Ñoo ko acculé, dàq ko. Moom Yaxya ne nañ mu daw, ñu bëgg ko rey, mu daw ba dugg ci fekk benn garab gu am lëm.
Mu dugg ca.
Mu dugg ci, xam nga lëm.
Lëm, waaw, lëmu garab.
Lëmu garab. Di noonu.
Garab goo xam day am pax.
Waaw kay.
Nga mën caa dugg ca biir, mel ni genre néeg.
Wallaay ndeysaan.
Ba pare def pax ca biir.
Mu ngoog, pax ci biir. Mu dem dugg ci biir lëm ga, làqatu fa. Gaa yi war ko, gisuñu ko. Ñii ni seytaane, ñii ni garab gi moo leen waa ji ngeen di wër mi ngi fii. Ñee Iblis ni moo leen mi ngi fii, mi ngi fii ci biir garab gi. Gaa yi ñëw xool ba xam ne waa ji mi ngi ci biir garab gi, pour bëgg mu metti, ñu dem jëli ay si.
Ñu ko ñii nañ dagg garab gi.
Dagg garab gi ci digg bi. Coupé ko en deux. Am ñu jàpp ni dañ ko xëy, daanaa gis dessin yu mel noonu rek, ñu dessiné ni garab gi nii.
Ñu parti ci nii.
Ñu koy def, ñu koy waal, ñuy wane niñ ko séddale en deux parties ci kaw verticalement, mu jógee ci kaw wàcc, maanaam ñu jaar nii lañ ko dagg.
Mu wàcc.
Mu wàcc ba ci suuf. Ba séparé wu en deux Torop torop.
Doomu aadama yàgg naa soxor.
Boobu boo jëkkoon nit ñi dañu nekkoon ay vrai sauvage, criminel, soxor, lâche, capable du n'importe quoi. Am na xeetu rey yu ñu daan rey nit yoo xam ne kenn du la ko nett. Daan nañ jël nit kuy dund sànni ko ci diw bu tàng.
Ay xool loolu rek.
Nit kuy dund ñu tënk Sànni ko ci diwlin bu tàng.
sànni ko ci biir diw bu tàng.
Defal ngan di pool bu mag def ci diwlin.
Waaw, da ngay xool Xool boobu dee, oustaz.
tàng sens ko ba mu sens. Wala bûcher européens yi dañ daan def, dañ lay taal direct, dañuy taal ngan di montagne yu matt lañuy def, takk la ca kaw, ñëw taal ko, ñëpp taxaw di la xool, muy tàkk, ngay wiñ wi ñi tàngaay wi ñëw ndànk-ndànk ba lakk sa tànk yi di ñor, ba mujj nga ni jëppët tàkk yow ci sa bopp. Da ngay gis muy yuuxu di yuuxu ba yuuxu yi arrêté, ñoo xam ne dee na. Bu ñu daan jàpp ñoom lu ñuy wax ni sorcière la, noonu lañ lay def. Europe gi, ay France gi ak ñoom ñëpp ñi ñuy wax ni ñoom ñoo ñuy civilisé, wala yooyu lañ daan def. Yàggul, ah, y a quelques siècles.
Xam nga ñun bi ñu nekk xale ci daara ji, ñaan def bu ñu toogee di waxtaan nii ci waxtaanu daara ji, dañaan ku nelaw dañuy taal benn so kii, dañuy taal benn sondeel. Toqal la ko pour nga yeewu. Mais ci biir xale yi am ci ko xam dafa moo ci gën a soxor. Man ma nelaw, au lieu que ñu taal sondeel, mais mbuus la taal, mbuus. Toqal ko sama tànk.
Ay waay.
Mais gis nga garawaay bi nekkoon ci biir daara ji lépp maa ko génnee.
Waaw.
Pour wax la nag.
Non, dafa metti.
Fa mel ni sama xol bi loolu nag.
Xoolal loolu nag, ñu takk nit taal ko ci sébu.
Tama dañ ma ko toqal rek. Yow la loolu leneen la.
Noonu lañ def Yaxya, rey ko. Isa nag moom continuer mission, waaye Isa ni muy nekk xale noonu di màgg ci biir dëkk bi, mi ngi développé. Kon donc mission commencé na au berceau. Mu commencé di waaraate, waaye li ñuy njëkk di gis mooy da leen doon jaaxal. Moroom yi bu àndeek ñoom nekk xale nii am 5 at ak 7 at, ke bu ñuy dajee fenn te yekki xool kenn rek, yekki-yekki ni ko: "Yow, sa papa ñëw na, indi na nangam." Kooku bu dawee ci kër ga fekk papa loolu am, ñu ne ko: "Ku la ko wax?" Mu ne: "Isa moo ma ko wax." Léeg-léeg mu ni benn xale: "Dawal seen kër, sa yaay indi na lii, def na laa." Te duñu xam nu mu koy xamee. Bu ñooñu egsee mu leen ne: "Ah, yéen da ngeen a def lii." Ñu ko: "Lu la wax loolu?" Mu ne: "Isa moo ma ko wax." Isa déjà avant tout rek loolu Isa bin Mariam njëkk a tàmbale di def loolu, nekk fa di jàngale Yàlla, di jàngale tawxiid, di jàngale diine Ibrahima ak maamam yi ko jiitu woon. Moom Isa ba nekk mag ci loolu. Commencé nag am ñu commencé di ko gëm, apôtres yi commencé di ñëw. Am ñu commencé di gëm Isa, mais presque toogul woon, da daan ànd ak yaay ji nag. Boobu fu mu jëm rek day ànd ak yaay ji, ndeysaan.
Ndeysaan.
Mariam day ànd ak moom tout le temps. Ñu génnee leen ci dëkk bi, ñu dem beneen dëkk.
Bu ñu leen génnee ci dëkk bi, dañuy topp àll bi rek di dox ba nekk ci beneen dëkk. Moom Isa ibn Mariam. Bi mu demee ba nekk mag, Yàlla defal ko nit bu nit feebaree, ñu ne ko demal ci Isa mu faj la, mu ñëw mu faj la. Ngi gis silmaxa gu ñu indi, kii kat dafa silmaxa, da koo judduwaale.
Mu raay mu wér.
Bu ñëwee Isa raay bët yi, bët yi ni xefeet di gis. Nga gis lafañ boo xam ne da koo judduwaale, bu ñëwee Isa raay tànk yi, mu ne fojjet jóg di dox. Ñu gëm ko, gis ni kii cër bi mu am mus ñoo gis lu ko am. Moom laay wax ni keroog bi moo tax yonent bi yamu ñaanoon Yàlla di ko damaa fekk nga maye ko, boobu bokkoon ci. Mooy damaa bëggoon nga may ma may def ay miracle, te loolu Isa nga ko jox.
Ndeysaan.
Wallaay ndeysaan. Mu ne ko waaye Isa bu mu ko defee pare, terewul dañ ko weddi, dañ koo jéem a rey.
Maa la ko wax.
Mu ne ko kon amul njëriñ.
Amul njëriñ, wallaay.
Kon ngay def kéemtaan amul njëriñ.
Wallaay.
Parce que taxul nit ci gëm la. Man nga def miracle ba pare ñu weddi la.
Maa la ko wax.
Ni ko ba pare du leen def nit sax nag faf, maanaam booy def ay miracle ba ñu gëm la, yow la ñuy gëm, dootuñu gëm Yàlla.
Waaw, wallaay.
Yow la ñuy jàppee Yàlla, yow la ñuy teg foo xam ne nekkoo fa. Waaye boo leen jàngalee mbaax, jàngal leen bëgg Yàlla, bu boobaa du yow la ñuy bëgg, Yàlla la ñuy bëgg. Comme ni ko sunu góor gi baax gi defee.
Wallaahi.
Ñu jigee moom Yàlla la ñu jàngal ak yonent bi.
Wallaay.
Ñu jéggi ko fa dem bëgg Yàlla ak yonent bi ba pare.
Wallaay.
Soo ko dellu siwaat ci moom nag, bëgg ko ndax lim ñu jàngal.
Wallaay. Moom la ko si Yàlla génn di jub li muy jafe-jafe.
Wallaay.
Jub jub ña nga àndal ko gën a jafe.
Jub jubal ña nga àndal.
Loolu la Cheikh El Hadj Malick def.
Wallaahi wallaahi, mooy jub jubal.
Wallaahi.
Ña nga àndal.
Wallaay ndeysaan.
Moom nag noonu la def. Moo tax Isa nag nekkoon ci loolu moom di def ay kéemtaan ba buur bi xëy am ak moom ay jafe-jafe. Ñu ne ko Isa mi daal ñu ngi commencé sonal parce que dëkk bi yëpp ñu ngi koy commencé di ko topp. Xam nga toujours buur li ci ëpp du bëgg loolu. Loolu mooy waral toujours xeex entre pouvoir temporel et spirituel. Parce que ñu yor nguur dañuy bëgg am pouvoir absolu, te léeg-léeg ñi ñuy tuddee sëriñ dañuy xaaj seen pouvoir, ñoom jël genn wàll ga. Bu ko defee nag du ñu bëgg loolu, dañuy xeex léeg-léeg sëriñ si. Léeg-léeg mu am ci ñiy jiite àddina bi, ñiy diriger nguur yi. Dañuy xeex mujj gi ñooña, parce que dañuy gis ñooña. Moo tax waroon gis nga la xewoon ca Ali Abi Talib ak Muawiya ak Zaydin. Ñoo ñëpp la ca xewoon. Muawiya
Ba ci diggante Xuseyn ak Yazid.
Yazid laa bëgg a wax.
Waaw, Yazid ak Xuseyn.
Yazid. Loolu toujours loolu rek la. Muawiya loolu rek la. Parce que mu ngi nekk buur, waaye Ali Abi Talib moom la nit ñi gën a topp. Parce que gëmu gouverner ak gëmu spiritualité du bokk. Nit boo ko gëmee ci gouverner rek, bu la gëmee ci gouverner rek, alal ak àdduna ak yooyu, mën na laa bàyyiwaat. Te yow yàgg-yàgg da ngay bàyyi rek. Waaye nit bu la toppee ngir Yàlla, kooku moom dara du ko changer, te li muy capable def ko pour yow du capable def ko pour kii nag. Moo tax donc dañuy affaiblir pouvoir ñi nga xam ne dañoo yor nguur. Moo tax toujours dañ leen di xeex. Donc bi ñu gisee ni Isa ibn Mariam bii moom ne mi ngi ñuy néewal doole, ndax dëkk bi nit ñi mi ngi koy gëm, buur bi sentir ni daal c'est comme si que léegi niñ ko doon jox, niñ ko doon toppee, importance bi ñu ko doon jox wàññeeku na. Léegi nit ñi Isa lañu gën a gëm. Mu ne kon nag Isa mii nañ ci sàkk pexe. Isa continué ci prêche am boobu, ànd ak waa bànni Israël, ànd ak 12 apôtres am yooyu nga xam ne ñooy ñi nga xam ne ñooy ñi ngënk yi ko wër. Ñooy ñi nga xam ne ñoo wër Isa ibnu Mariam. Di nga gis bi ñu demee ba toll ci benn tolluwaay, ànd génn dox ci àll ba xiif dab leen ci àll bi. Seen génn googu ñu ne: "Ah Isa, ñun de xiif nañu, ñaanal sa boroom mu jox lu ñu lekk." Isa ni: "Ah, man de awma lu ma leen mën a jox lu ngeen lekk." Ñu ne ko: "Kon ñaanal sa boroom mu indi ñu lu ñu lekk, ndax ñun dañoo xiif." Isa tàllal ay loxoom Yàlla, ñaan ko, Yàlla wàccel leen benn taabal. Ñu gis taabal ji jóge ci asamaan si di wàcc di ñëw. Man damaa yaakaar ne moom mu ngi taabal mu fitu lekk ci.
Wax dëgg Yàlla, jéeg-jéeg gis taabal ju wàcc.
Waaw, taabal ju cëpp jóge ci asamaan si rek, teg yàpp yu nekk ci ak yooyu. Li may xanaa ngayeen yeeg ñengeen yeeg ñooñu ñoom dinañ ci rey seen bopp, mais man dinaa leen sawaay daal. Naa leen xaar ngeen lekk ba pare, mu xool ba xam lu leen di dal. Lu leen dara dalul.
Ma doog a lekk.
Ma soog a lekk. Dafa mel ne dañu temps bi jeex na nag. Waaw.
Ah, macha Allah.